Salaamaaleykum am internet yi, ba tey rek ñu daal di toog ak papa ki nga xamante ne ni moom lañ daal di faat, muy Massamba Seye, nekk xale bu ndaw amoon avenir lool, waaye Yàlla suñu borom lu mu def rek dafa daal di gën. Papa, ñu ngi la koy jaal di la masawu, mu nekk loo xam ne dafa daal di metti ndax ñàkk doom kenn mënul natt métit ba. Di la masawu, di la nuyu bu baax a baax.
Waaw, maa ngi leen di fay ñëpp, seen équipe bi. Vraiment kontaan nag ci li ngeen ñëw, bien que jour naqar lañ nekk sax. Waaw, vraiment ñoom ñoo xam ne xamuñu dëj bi nu mu demee. Waaw, mais ak si ñëw bi ni dina tax mu gën a leer. Waaw, dina gën a leer. Waaw, daan leen jaajëfal nag, waaw, leen dal leen ak jàmm.
Di am nakar ak tiis tamit, di bokk ak yow métit bi. Suñu sañoon du daal di demee nii, waaye ñu daal di leeral rek mbir mi naka la demee, ndax ñu gis ne jamono juñ toll nii viol bi bari na, waaye reyaata yi tamit daal dinay bari lool, papa.
Waaw, kooku moom boo ko waxee mooy insécurité bi rek. Mu insécurité moom bari na trop vraiment. Xaw ma lan la, mooy génération bi moo ñoom ñoo ñu yarul, xaw ma bon yàkkamte, xaw ma daal. Mais daal insécurité bi bari na trop et puis ils sont tellement agressifs. Léegi xale boo waxal mu génnee paaka, te loolu xam nga loolu amul woon. Li ko waral nag, bon, bari na ay facteurs. Xale dañuy toog ci koñ bi, amuñu lu ñu liggéey, liggéeyuñu, xam nga, bon, jàppuñu ci dara. Xam nga kooku pour nga def ay sàcc wala ngay def ay vol dafa état bi moo ñu war a jàppale quoi. Waaw, di ñëw ba ci banlieue bi fii jàppale xale yi quoi. Parce que fii boo génnee fii xale yëpp ay bachelier, ay boy yoo xam ne maîtrisard, mais il faut rien. Mais kooku finalement na ngay dem ci débauche, dem def lu la neex, di agressé, di sàcc. Mais ñoom seen projet dañoo war di ñëw fii ci biir dëkk bi, ñëw fii Wakhinane, xam nga, rawatina Wakhinane Nimzatt bi fii, quartier Ibrahima Ndiaye bi, foofu lañ fi lañ nekk nii quoi. Fii y a des projets yu génn ci mairie bi, mais ñun fii dara lañ fi gisul. Comme maire bi ne ma déglu nag, Racine Talla laay waxal, xam nga, bu fekkee mu ngi may déglu, nañuy def un effort di ñëw fii ci sunu zone bi fii, parce que projet yi génn yëpp ñu ngi nekk fële seen côté yi. Te fii y a des gosses yoo xam ne bu ñu leen jàppale woon, bon, vraiment du ñu am yenn problème yi. Insécurité bi lu bari loolu la, ñàkk liggéey bi, toog suba ba ngoon ñu ngi toog. Xam nga kooku finalement da ngay dugg ci leneen.
Nga yaakaar loolu lan moo ko waral?
Waaw, mooy li ma la wax rek, ñàkk liggéey bi rek.
Jël paaka wala nga jël sa leneen dem jam ko doomu aadama bi.
Waaw, mooy li ma la wax rek, intolérance bi léegi dafa gën a garaaw. Léegi xale yi koo wax mu yor jam, koo waxal moo sax moom laay wax ni sama xarit yi léegi moo ne ku ci wax ak xale moytu ko, parce que léegi moom beneen éducation lañ yor. Ñun xamuñu woon loolu. Ñun dañ naan xeex, xam nga, loxo loxo, après ku nekk dem. Mais léegi xale boo wax mu génnee paaka. Xoolal ki ñuy rey nii, ñoom ñaar ñoo doon ànd, ñoom ñaar ñoo doon ànd. D'ailleurs sax moom des fois day xiif, fii lañ koy tëbalee añ.
Moom mi rey sa doom ji.
Waaw, sama doom bi sama sët la, du sama doom. Sama sët la. Moom moo koy tibbal fii añ di ko yóbbul këram moom. Vous vous rendez compte ni ñu jegewante woon, ah, musuma gis.
Mbir mi naka la demee, papa?
Bon, en fait man xaw ma lan la, man daal dañ ma woo ne ma jam nañu Mass rek.
Boobu fan la la fekk?
Fii ci kër gi, maa ngi toog sama mère di waxtaan, am sama benn doomu rakk ñëw ne ma Mass jam nañ ko. Ma ne ko ah bon, lan la? Mu ne ma kër ñoom Aboukel lañ ko jamee nii. Ma jël taxi dem hôpital bi. Mais bi ma ñëwee, gars yi aussi defoon nañ ne du ma maîtriser, damay tiit ak yooyu quoi. Voilà, ñu xaw ma ko nëbbu. Après finalement lañ ma ko wax, ñu ne ma daal vraiment dañ lay wax mais gaañu na. Man la mais kooku il fallait me le dire.
Kon bi mu ko jamee sur le coup la génnee àdduna.
Avant mu ñëw sax la gaañu, parce que deretam moo tuuru fi lu bari. Waaw.
Jot nga koo gis?
Gis naa ko kay, gis naa ko d'ailleurs, gis naa ko, waaw, gis naa ko ba ñu wan ma plaie bi. Waaw, plaie bu mag sax.
Fan la ko jam?
Bon, ci kiiwu loxo bi nii la ko jam quoi, fii. Nii daf ko lelli. Donc xam naa ne butéel la wala yu demee noonu, parce que paaka du mel noonu daal.
Du xóot ba ci biir.
Non, du xóot ba ci biir. Paaka day dagg rek quoi, mbaa mu kii. Mais bi daf ko xóot, dafa xóot. Donc mu lay wan ne butéel la daal. Man bon li ma gis, ah, d'après waaw li ma gis man loolu laa ko mën a wax daal.
Mais laaj nga bi nga demee ñoom ñaar luñ jotee, est-ce que jot nga gis waa ji nga xam ne moo ko def jëf ju ñaaw ji?
Vraiment aw ma temps laaj la leen jote quoi. Xam naa ne jëm nañ ko, ñoom ñaar ñoo doon ànd. Bon, loolu li des nag, parce que police foofu la ma fekk. Waaw, ñoom ñi ko jam, ñoom ñoo ko yóbbu police. Ñoo ko yóbbu, non, ah pardon, ñoo ko yóbbu Baudouin, waaw. Mais dañu ñëw déposer ko rek daw, parce que xam nañ ne moom bu toogoon ci ñoom day dee.
Ñu obligé
Koy yóbbu, est-ce que yaakaaroon ne kii dina dundaat?
Enfin, li tax ñu yóbbu ko, xam naa ne dañu tiit, dañoo nekk ak moom muy vider de son sang, ñu tiit, ñu jël taxi yóbbu ko Baudouin, bàyyi ko foofu. Mais ñoom ñi ko andi sax xamuñu ko, andi nañ daal ñu tëral ko foofu, mais ñoom xamuñu ñen ñoo ko andi. Te alors que ñi ko rey ñoom ñoo ko andi, booy bi ko rey moo ko jam, bokk nañ ci ñu ko andi. Xam nga, bon, heureusement le taximan am na kii xel dem police.
Taximan moo dem police.
Taximan bi moo dem police, wax ko waa police. Bon, fi may taxawee di wax ak noonu rek laa gis waa PJ yi ñëw, xamee naa leen, ñëw taxaw foofu laajte wax wax, ma wax leen man situation li mu ci xam daal. Mais fii ñu jógee xam ma ci dara.
Mais jàpp nañ leen?
Non, jàppuñu leen, booy bi dafa daw ba léegi, dafa daw en cavale.
Mais dégg naa bi mu génnee prison yàggul moom waa ji.
Oui, booy bi mu bi mu génnee yàggul, defe naa ci grâce bii la, grâce bi passé lañ ko mayoo. Moo tax bu état bi bu ñuy gracier, dañu xool li ñuy gracier ñan lañu. Xam nga da ngay gracier nit ñi nga xam ne ils vont faire les mêmes conneries encore.
Suñu génnaatee.
Bu ñu génnaatee. Donc war nañu di trier, xam ne lañu ñu mérité quoi.
Ndax tey bàyyi nañ ko, génn na, def na lu metti, muy rey seen doom.
Tëdd na encore. Tëdd na 2 ans, oui, tëdd na 2 ans, toog quelques mois, ñu jàppaat ko encore.
Kon waa ji yàgg naa def.
Ah mais voilà, xam nga kooku bu duggee waruñu ko gracier. Ah su ma
Est-ce que tamit waa koñ bi dem nañ daal koy boole biñ ko génnee, comme c'est pas la première fois, c'est pas la deuxième fois mu koy def?
Non.
Wala ba tey ñu ngi am yaakaar ne
Non, waaw, dina changer, voilà, dina changer. Mais nag bon, man damay toog fii guddi, gis naa ko mu ànd ak yeneen boy, xam nga ci kaso bi la ñu xamante, xam nga, mais yeneen boy yu bees yoo xam ne dañu may romb fii ci buntu kër gi. Xam nga, man xam naa ne mu ngi ànd ak yeneen boy léegi, bokk la ñu jàgg ñu mu doon àndal. Bon, mais nag la police aussi dañu war di def seen, xam nga police da ngay jóge fii dox, mën nga dox fii ba mat ba doo leen gis. Te war nañ di wër di, xam nga, di sécuriser kii bi quoi, di def ay patrouille.
Mais est-ce que woo nañ leen téléphone?
Non, waxuma seen liggéey laa wax ñoom. Moo xam nga bu fekkee ne cas ba cas lañ lay wooyee, kon donc yow sa bu nit dee rek ngay ñëw. Mais dañu war di gën di patrouiller, ñu gis xale yi, di gis oto yi. Xam nga dina dissuader bandits yi ñu bañ a def yenn cas. Mais bu ñu toogee doo ñu gis, ñu gis auto police, duñu gis dara, dañuy libre. Bu fekkee ne chaque 5 minutes wala chaque 10 minutes dinañ gis auto police ñu dugg ci kër yi, mbaa ñuy ñëw di ut ay des agents de renseignement yoo xam ne bon ñoo leen di renseigner rek quoi, di leen wax li xew ci koñ yi. Ah mais bon, ñoom daal ñu ngi toog noonu rek daal. Vraiment war nañu seet beneen méthode boo mais bu parce que lii dafa bu naree continuer day y aura beaucoup de kii ah des agressions du fi jóg. Waaw, dañu war di wër di patrouiller. Waaw, fi gën a ruqe ñu fay dugg bu ñu ragal.
Mais moom Mass, est-ce que mosu la wax moom ñaar dañu jàppante wala ñu am ay problème am def ko loolu?
Non, amuñu problème, déggoo li ma la wax nii, la veille ñoom ñaar ñoo ànd.
Kon lan moo tax mu def ko jëf ñaaw?
Bon, xam naa ne ci milieu bi ñu nekkoon la, dañ jàppante foofu, werante yu demee noonu, parce que man gis naa leen avant boobu ñu ànd. Donc moo lay wan ne amuñu problème. Te puis day tëb, day tibb añ fii di ko yóbbul moom.
Mass xale la, amul woon soxna?
Non, Mass non, il a que 24 ans. Kenn nag moo ko mag. Te bon, xaw ma âge bi exactement, mais am na ay trentaine yi quoi, 30 ans wala 28 ans yu demee noonu. Mais moo ko mag daal.
Suñu doon wax Mass mooy ban nit?
Ah, Mass moom bon, vraiment il a l'air donc, mais nag ku baax la quoi. Man sama waay la woon. Waaw, sama waay la, parce que dañu jàppante, dama koy wax toujours pour mu jub, pour mu dem di liggéey ji. Parce que d'ailleurs bu commencé liggéey sax damay jub ak moom. Waaw, mais bés bu demee bu commencé def kii rek, chaque jour maa ngi saaga. Damay toog ci grand place, ñu ne ma: "Gannaaw yow li ngay coow dafa bari xale bi." Man la non, dama bëgg mu jub parce que xam naa ko. Waaw, te moom xam na ko aussi. Moom bu commencé liggéey quelque temps, parce que papam da ngay woo des fois fële pàkk ba. Mais bu ñëwee, bu demee bu liggéeyee ci yenn sax, bu ñëwee daf may andil orange. Bu ma ko joxee pare commencé retaan. Xam nga moo lay wan ne moom xam na li ma bëgg quoi. Xam nga da koy sànni foofu dem yoonam. Xam nga yenn saa mu ñëw andil ma banaana, du xasee lu muy andi sax, mais le fait que muy dem di liggéey man moo ma intéressé. Moom xam na ne loolu moo ma neex. Mais nag xale yi aussi kenn mënu leen maîtriser. Bu liggéey un mois, 2 mois, 3 mois, bàyyi na dem ànd ak xale yi. Waaw, bon, ñoom souvent ñi ñuy àndal ñoo koy influencé. Ñoom nag dëkkuñu si koñ bi. Ñu ma gis ñu muy àndal nii dëkkuñu si koñ bi. Mais xale yi koñ bi moom boy yu yaru lañu. Bu ñu xëyee fi la ñuy seetaanee télé sama kër fii. Bon, ñeneen ñi fële la ñuy ataaya, bu ñu jógul, bu ñu ataayul fële la ñu ngi fii. Ñi dëkk ci koñ bi, mais moom ñi muy àndal nag bon vingt d'ailleurs feneen la ñuy jógee.
Dëgg la, fréquentation bi tey bi ñu la waxee dañoo daal di jam sa sët, mu nekk lu metti. Bi nga demee ba gis koo xam ne kii faatu na, wuyu na suñu boroom, papa, lan nga yëg?
Ah mais métti rek, métti rek, naqar rek. Xam nga doom sa sët mu gaañu, amul leneen looy sant lu dul voilà, parce que tamit yaayam aussi dafa sonoon ci moom. Nga am sa doom taaw, Nga dem ba mu am ay 24 ans, nga yaakaar ci moom, ñun la jam nañ ko, xam nga kooku neexul. Kay xanaa kay bon, bàyyi ko ci loxo Yàlla rek, di ko ñaanal. Moi aussi tamit police def seen liggéeyam.
Ñu ngi def seen liggéey.
Waaw, def seen liggéey, parce que man bon, jéem ma ci impliqué, dama ci dara, mais xam naa ne police dina def liggéey. Waaw, daw na nag, mais bon, yaakaar naa ne non, jàppaguñ ko, dégguma ko quoi fi ma nekk nii.
D'accord, dinañ ko jàpp incha Allah rabbi. Ñu bàyyi la nga daal di wax ban message ngay wax, daal di tàggatoo waale.
Waaw, mooy problème sécurité bi ngay wax rek ak emploi des jeunes yi encore. Dañ jàppale xale yi ñu liggéey. Xam nga, ñàkk liggéey bi moo andi lii lépp. Toog am ay soxla, mënoo ko faj, da ngay agressé mbaa nga sàcc. Mais seen projet yi bu ñu doon am fii, mais ñoom dañuy dem ay Dakar wala quelque part, mais dañuy ñëw Guédiawaye fii. Yàgg beaucoup de gosses yoo xam ne ñu ngi am seen diplôme, ah, am seen métier, mais boo xëyee da nga leen fekk ñu toog nii. Xam nga loolu du continuer. Te gosse de 35 ans, 30 ans, 35 ans, amoo foo jàpp. Mais finalement da ngay am yeneen yoo xam ne bon, da ngay gaaw a daanu ci leen lal te. Mais bu ñu leen jàppale woon ci seen projet yi nii, ñu ñëw fii di leen jàppale vraiment, man je crois que du demee nii, parce que booy liggéey tamit doo am temps dox. Boo wàccee da ngay sonn, et puis boo soxlaa da ngay laal sa poche génnee. Voilà, mais daal nañu yokk affaire projet yi nii sur pour l' emploi des jeunes, nañ jàppale xale yi fii ci koñ bi, xam nga. Et puis la patrouille des policiers aussi, nañu fi nañuy génn constamment di def tour bi, xam nga. Ah, bu ñu toogee rek baar ba événement ba événement la ñuy génn. Mais kooku, ah, ça ne veut rien dire.
C'est pas la première fois muy doog am wala?
Non, fii y a des cas, am na ay cas yoo xam ne yu bari la, ma la ko énumérer quoi, mais y a des cas d' agression. Am na zone yoo xam ne xale nit yi duñ fa jar. Am na zone yoo xam ne le matin boo génnee, boo àndul ak nit doo fa jar. Ci bopp tali bi nii, xale famille jàng ñi ñam jam tam kii ñu koy waxee jaayi jën, dañ leen di gunge, ah, sinon ñu agressé la ci fële ci bopp koñ bi mbaa ci fii yaa tout daal fii. Xam nga, te bu ñu gisoon police, yooyu yëpp du fi am. Ñu gisoon police, waaw, mbaa ñu former ay jeunes ñu jëm a nekk ci comme ASP yi, ñoom ñu yor seen propre sécurité, xam nga, comme ça dina créer emploi sax au moins. Mais toog, bon, amuñu effectif, amuñu effectif, bon, doo gis ñuy patrouille, mais xale yi dañuy def leen neex, te xam nañ leen. Ah, bu ñu bëggoon information, ñoom bu ñu ñëwoon tey jii nii dañ leen wax lépp. Waaw, dañ leen wax lépp, mais duñ ñëw ci yow. Xam nga tamit des fois tamit doo jël peine naan da ngay dem di dénoncer ji, mais ñoom ñooy def effort ñëw ci nit yi, di laaj nit yi, nit yi di leen wax, ñu traqué bu les gosses ñu fi dëkkul, ñu leen di génnee, xam nga. Voilà, mais boo toogee rek kaa ba kaa ngay génn, mais kooku doo gis kenn. Ñu ngi liggéey nag gaa, ñu ngi liggéey, mais des na nu mu ko mën a waxee, des na, voilà.
Ñu ngi lay masawaat.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla na fi gëj. Barke Seydina Muhammad.
Maa ngi leen di remercier yéen tamit, yéen ñëpp, vraiment seen déplacement aussi. Voilà, di leen féliciter, di leen wax na rek vraiment yal na liggéey bi gën a dem kanam daal. Xam naa ne pour informer les gens moo tax ngeen déplacé wu ñëw fii, voilà. Ah, c'est bon, c'est la troisième fois sax nit yi seen gars yi di fi ñëw. Mais maa ngi leen di remercier daal.
Jërëjëf.